Benn waxtu ci télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci xibaaru diggu bëccëg gi. Bokk na ci ponk ji gën a fës, dem si yàlla Medoune Fall, tey jii bu fii ak benn waxtu bu manqué, maanaam fii ak 2 waxtu ci bëccëg, daanu ko jébbal boromam foofee ca Fès, incha Allah. Foofee sax ca Maroc fa lañ ko defalee ab lëy di koram, jébbal ko fa boromam. Fii ci Rufisque, Tëngéej gi mu fekk baax itam, samedi lañ ko fa fas yéene ñaanal. Beneen ponk, mbokk yi, muy ñaar ña faatu woon foofee ca Xosanto ca jàmmaarloo ya. Kenn ka, Bakary Sissoko, certificat genre de mort ba génn na. La mu fësal moom mooy Bakary Sissoko daal ci bopp la amee lañ ko gaañ, gannaaw nag ban ko dóoree lu mel ni daal ay projectile, maanaam xeetu bal yooyu, moom moo ko faat. Beneen ponk, mbokk yi, muy Arafat Grand Yoff. Foofee ndox may xelli ca mbedd ma tax na ba askan wa mënatuñoo def liggéey bu jaar yoon. Ñu ne daal jafe-jafe la boo xam ne tax na ba askan wa mënatuñoo dem doxi seeni soxla. Moom askan wa sax daal ne fi mu ne nii buñ ci jugul mën na indi yeneen i jafe-jafe yu ci mel ni jafe-jafe yu aju ci wàllu wér-gu-yaram, ndax nget googee nooy ko rek problème dong la leen di indi. Li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ngeen taaxir lu, mbokk yi, ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Rafetlu ànd bi ak kóolute bi ci programme yu télévision Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy doore ak mbiram Baye Medoune Sall. Moom sëñ Medoune Sall, ñu ngi amal ab levée du corps am foofee ca Marrakech, ca réewum Maroc. Ñu ne nag dinañ ko itam jébbal borom moom foofee ca Fès ci kanam. Fii ak 2 waxtu ci bëccëg lañ ko fas yéene jébbal boromam foofee ca Maroc. Ñu ne nag itam fii ci Sénégal gi mu fekk baax, Tëngéej ji rawatina, ñaan gi dinañ ko amal aseer ji ñu dëgmal. Télévision Futurs Médias ci sama kàddu di ko jaalewaat ak njabootam, di fàttali rek ne moom mi ngi faatu foofee ca Marrakech ci suuf soosee yëngu ca la doon daal rawalee bakkanam ba borom bi ñëw ak coobareem, mu jële ci ay gaañu gaañu ba jaare ca ñàkk bakkanam. Ñu des ba itam ci keneen ku génn àddina, muy itam Ibrahima Sissoko, moom muy kenn ci ñaar ñi faatu foofee ca Xosanto, ay jàmmaarloo yu métti yu fa amoon ci foofu ñuy wëre wurus. Mu mel ne nag certificat genre de mort bi génn na. La mu wax rek nag moom mooy daal traumatisme la am ci wàllu bopp bi, ginnaaw nag bañ ko ca dóoree dara lu mel ne xeetu bal. Loolu nag la médecin bi ñu dénkoon liggéey bi xamle ci këyit woowile. Keneen ka itam ci fàttali ne ñoom ñaar ñi ci faatu woon ci ay bés bi ñu nekk, jëwriñ bi ñu dénk wàllu kaaraange réew mi Antoine Diome ànd na ak miin ak itam ay naataangoom ñu demoon foofa niki démb. Lu ci mën a am dinañ ci dikkaat ci suñu yeneen jataayu xibaar. Ñu wax ci beneen ponk, mbokk yi, Arafat Grand Yoff. Foofee ndox may ball ca mbedd ma tere na askan wa ñu nelaw ba yandoo, tere leen itam ñu doxi seeni soxla, ndax jafe-jafe ya mu leen di jural bu weesoo lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram itam, daanaka mbir la mu leen indil gàllankoor yu bëri. Dañ ci ànd ak Dissa Préra ak Abdoulaye Diallo ci ay leeral.
Moustapha Seck fii ci Arafat Grand Yoff la samp ab atelier menuiserie métallique, waaye artisan menuisier bi ay weer a ngi nii muy liggéey daanaka ci biir ndox mi ball ci foos yi.
Ndox mi sonal nañu trop trop. Ah, ndox mi, ah, kenn mënu fi liggéey. Je suis menuisier métallique, maa ngi nii sama atelier bi, toujours ndox baa ngi may sonal, sonal waa koñ bi, kenn mënu fi liggéey. Bu ma dara, mais suñu doom yi ndaw yi sax di noyyi xet bu bon bi, te gars yi jéemuñu si dara dara dara.
Fale lay jóge la gën a bon, la gën a bon ndox foos la. Bu fekkee ne ndox bu baax la tane na, waaye ndox foos la te ñun mënuñu ci dindi ndox bi.
Ndox bi ci biir canal bi lay génnee, ci fosse bii lay génnee, fosse bii, ci fosse bii lay génnee. Fii lay commencé ndox bi, fi pont bi nekk. Pont bi ñoo ko créé, waa Touba Gaz ñoo créé pont bi.
Ndox mi bàyyeeko ci foos yi nekk ci biir kër yi di ball ba ci mbedd mi. Ci Arafat 5 ak 6, xëy dox sa soxla, liggéey ni mu waree, wala sax gone yi mën a foo ci mbedd mi, daanaka lu jafe la.
Ñun depuis parce que 3 weer amul benn kër bi nga xam ne ni am na toilette si biir kër yi. Ndox mi mi balo si biir kër yi, di balo ci douche yi. Amul benn responsable bu nga xam ne ni ñëw na fii di xool li fi xew. Ndox bi fii lay jógee aw ci kër yëpp, kenn mënut a noyyi, kenn mënut a kii, xet bi dañu bëgg a rey. Xale yi feebar nañu, mag ñi feebar nañu, amul kenn ki nga xam ne mën na génn ci biti dem.
Arafat 6. Waaw, diisoo. Waaw, mooy fii, mooy Arafat. Kon nag 6 mois mu ngi fi, 6 mois mi ngi nii ñuy xëy di génn, waaw.
Ndoxu foos yi bu weesoo tilim gi muy indi si koñ bi, di bàyyi xet gu naqare nooyi, mu mel ni loolu doyul, bari na lu muy jural askan wi ay jàngoro, rawatina ci tuut tànk yi.
Te bu doon ndox bu set sax, on peut dire oui, mais ndox bi nga xam ne ni ñëpp xam nañu ay microbe lay génnee, te microbe bi mooy responsable feebar bi nga xam ne moo gën a bon. Du parce que yaa ngi si ndox mi rek amoo feebar bi, déedéet. Ndox mi di romb am na microbe bi nga xam ne ci ngelaw bi la jëm, moom moo ko moom lay dégager, nga koy noyyi. Am microbe bi nga xam ne yaa ngi koy jël si booy xuus, boo xool boo xuusee ba noppi sa yaram mi ngi xasan. Loolu muy xasan noonu du xasan de, microbe bi mooy dugg si biir yaram di la jox feebar. Léeg-léeg nga jékki-jékki ne ma fii mooy métti, alors que microbe bi moo nekk di feebarloo. Te amul kenn si nga xam ne ni ñëw na mu ñuy dimbali.
Nooyeetuñu xet gu neex, lekkatuñu lekk yu baax, yor ay xale yu ndaw ñuy feebar di daanu ci ndox bi. Gis nga xale yi nu ñuy duggee ci ndox bi nii di jéggi moto yeex yëpp, waaw. Chaque jour ñu ne ñu ngi ñëw defar ay fi gaa yoo xam ne xamuñu dara.
Lu ëpp 9 weer a ngi nii Arafat Grand Yoff di dund ak ndox yi nga xam ne mooy balle ci seen foos yi. Situation bi nag tey askan wi mënatu koo dund, tax ñuy woote wàllu ci autorité yi.
Dissa Préra, ñu jaajëfal ko. Wax itam ci beneen gox muy Curu ba nekk ca Pikine, moom it jafe-jafe yu mel ni dañ ko doon jànkonteel, ndax ñoom ndax taw ak dox yu bon yi ñoo leen doon solal ci seeni gox. Fi mu ne nii nag nee ñu góorgóorlu nañ ba mbir ma jóge fa, waaye nag ñoom askan wa ñoo jëral xeex bi seen bopp, ànd ci ak ñi liggéey ci wàllu assainissement. Télévision Futurs Médias na gën daaw doxantu woon dafa def gëstu ñaawlu lu ni mel. Abi Faye ak Abdoulaye Paté Anne ñoo fa dellu.
Curuba di quartier bu nekk ci biir Pikine Ouest, atum daaw ci biiru ndox lañu doon yeewoo. Ndoxum taw bi sonal leen bu baax. Ren ñu ne aku péex am nañu ko gannaaw ba ñu yeesalaatee bile gox. Lii ab waxtaan gu ñu am ak autorité yi nekk fii waral nañu am ay pexe. Ay machine lañ leen indil yu ànd ak ay pompe ngir ñu mën a jëlee fi ndox mi ci la mu gën a gaaw.
Vraiment bi ngay ñëw fii daaw ci situation bu metti nga fi ñëwee, ay bot nga soloon. Donc ren 2023 ak fii ñu toll nii, yaa doxal sa bopp dikk, ñu ngi nii taxaw tey ci mbedd mi di wax ak yow. Donc am na une grande amélioration.
Tali bi daaw kenn mënu fi woon jaar, kenn kenn kenn. Heure bii dañuy toog 2 jours, 3 jours fii ouvrier kenn du liggéey ndax ndox. Ren moo tax ndox mi lu mu bari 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 bu tawee day dem yoonam.
Mu taw ndox mi dem, musuñu ko am bañ juddoo fii, fii lañ juddoo, waaye lii moom mi ngi fi doog a am.
Ci mbedd bi ndaw ñi ñuy gis ña ngay foowaat bu baax, ñoom ñi feebar ma nga leen di daw. Ay satu fay wax li ni mel.
Ren wane suñu mbégte, macha Allah, suñu doom yaa ngi nii, amul benn danger, ñu ngi continuer di def seen activité, ñu ngi foo, gis nga leen ni ñu ngi foo, ñu ngi jàngi arab, ñu ngi wàcc. Kon ñu ngi leen di remercier, di leen féliciter, di leen wax encore une fois kon kontaan nañ.
Waaye la ëlëmub seeni xel moo di daara ji ndaw ñi di jànge di école élémentaire bi niru ab bassin naturel. Faaw rek ñu xool ana nan lañ koy gën a yeesalaate ngir ndaw ñi mën a waajal ibiteg l'école.
Am nañu féex tey bu ngeen gisee école bi. Bien que tam ñu demandé Mamour Diallo mooy comme ni ñu defoon daaw, parce que bu tawee gis ngeen école bi mel, moom it doon nañ ci def benn appui la LONASE pour mën a ratisser cours école bi, pour que dès l'ouverture xale yi bu ñu ñëwee et les enseignants fekk ci école boo xam ne naa mu nekk dans les conditions les meilleures pour ñu mën cee jàpp.
Situation bu Curuba atum daaw ëlëboon na lool seeni xel ca nawet gi. Ndox moomee doon loo xamante ni it lu diisoon la ci ñoom te it tiis askan wi tey ña ngay dox seeni soxla ndax seen dëkk bi ñu ne wow na kong.
Habib Faye ñu koy jaajëfal. Des ba tey ci xibaar yi, des ak itam ndox moomee. Jëwriñ bi ñu dénk lu jëm ci toppatoo geek assainissement ak toppatoo lu jëm ci wàllu mbënn mi, muy Isaaxa Diop, mu ne dafa fas yéene liggéey ak ñi nga xam ne ñoom ñooy kuréel yi toppatoo lu jëm ci yeesalaat xeex mbënn, waaye itam gox yeex gox goxaan yi. Kàddu yi mu ngi ko yëkkatee tukkim nemmeeku mu amoon foofee ca Pikine Nord ak Tivaouane Diacksao. Ñu teewlu ko ak Abdoulaye Anne.
Boo duggee fi nga xam ne mooy buntu Pikine, am na benn point boo xam ne at mu jot da daan am ndox, muy buntu wëti daaru, quartier bi ñuy wax Daaru Ñàngoor. Foofu nga xam ne oto yi sax dañ daan teggi, bu ñu waree dem Pikine wala Thiaroye wala Yëmbal, dañuy obligé jaar beneen yoon. Tey foofu noonu def nañ fa benn réseau boo xam ne population yi seen bopp ñoo seedeel seen bopp ne jéego yi ñu fa def andi na résultat bu positif. Bi ñu fa jógee, dem nañ fii nga xam ne nii mooy Pikine Nord, ci école Elimane Ndiaye ak wuti Dominique, nga xam ne foofu aussi benn point bas la bu fa nekkoon, yàgg fa lool, daal di yàgg am ay jafe-jafe di sonal askan wi. Nga xam nawet bu jot ñëpp dañ daan sonn, mais gis nañ ne def nañ fi benn station bu 2000 mètres cube heure boo xamante ne tey lépp lu ndox mu fa ñëw rek dinañ ko mën a yóbbu ci station bi mu yóbbu ko. Ñu jaar aussi école 8. École 8 nekk point bu yàgg boo xam ne ëpp na 40 ans. Foofu ñu def fa benn station de pompage boo xam ne tey ndox yi nga xam moo daan ñëw ci zone boobu yëpp, station boobu moo ko war a yóbbu. Ñu ngi fii nag, fii ci Tivaouane Diacksao. Dañu gisoon fii ay jafe-jafe, maire bi ak acteurs yi fësal ñu ko, ñu waxoon ñu Ndiago Bar ne point la boo xam ne ni bu leen sonal la. Biñ ñu ko waxee, biñ ci jógee, dañ jëloon engagement ni dinañ joxe ndigal pour ñu tàmbali liggéey bi. Liggéey boobu nag tàmbali na, àggagul nag. Loolu aussi dañuy wax population ne travaux assainissement, bu dee da nga ci bëgg liggéey bu am qualité, dafa laaj diir, ndax boo ko liggéeyee ci parax-parax, ci précipitation, résultat bi nga ci bëgg doo ko am, ndax assainissement dafa laaj étude sérieuse, mais ci réalisation.
Aywa, ñu wax itam ci leneen, muy jàngoro yi mel ne diabète ak hypertension yeeg, maanaam feebaru dëkkaale yi daal. Askan wa nekk ca Cilmaxa, léeg-léeg ñenn ñi ami jafe-jafe ngir faju, ba tax na ay médecin waaye itam ñeneen ñoo xam ne dañooy dëkk ca gox ba ak gox bi fasantikoo ya, fexe nañu ba jàppale askan wa ci paj mi, waaye itam seet seen yaram. Naka noonu itam la ñu bëgg rek mooy ñu tabax fa foofee ab centre de santé ca diwaanu Cilmaxa. Cilmaxa, Cheikh Anta Diop ak Seyla Tiir ñooñu fa teewal.
Ñii di ay docteur jóge woon nañ ci hôpital yi nekk ci réew mi, rawatina ci faculté médecine yi nekk ci université yi, dikkoon fii ci Cilmaxa Mbakol doon jàppale askan wi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Ñi gis ne de feebar yi ñu fi gis ne jéggi na dayoo.
Donc am na ay spécialités yu bëri yu fi nekk. Donc après loolu, ci ginnaaw gi dañuy saytu yaram, wér gu yaramu ñi nga xamante ni seen at yi dafa mage, maanaam ñu am 40 at jëm kaw. Ñu xool ndax ñoom dañu am jàngoro bi nga xamante ni moom mooy hypertension, maanaam tension bu yéeg, wala dañu am feebaru suukar te ñu koy wax diabète.
Sidi Diop mii di ingénieur polytechnicien, moom mii de moo nekk yombalkat bi, nee na day li ko ci gën a neex ci mbir mi, ci consultation yi réglé nañ ci ay cas yu baree bari yu jéggi woon dayoo fii ci Cilmaxa.
Jeune dame qui, après 10 ans de mariage, n'a jamais donné naissance.
Fii ci Cilmaxa gisoon nañ fi benn soxla boo xamante ne sëy na 10 at mënul ëmb. Bi ñu ko toppee xool jàngoro ji, tey ji ndaw soosu am na tutànk. Mbégte la ci ñun, rawatina fii ci Cilmaxa.
A permis à cette dame, à la prochaine consultation, de donner naissance. Ça, c'est extrêmement important.
Madame Diop, infirmière chef de poste, moom nee na jamono yi Cilmaxa dafa soxla centre de santé.
Cilmaxa am na population boo xam ne war na mun a am centre de santé fii, parce que Cilmaxa mu ngi polarisé 63 villages. Population mu ngi nekk 15 000. Suñ demoon nag ba am centre de santé comme spécialité yi docteur indi fii, on en a besoin, lu mel ni uro, lu mel ni ORL, lu mel ni ophtalmo, surtout ophtalmo, dentiste.
Tawat yi di hypertension artérielle ak diabète, gis nañ ne feebar yu ñu gën a nemmeeku lañ fii ci Cilmaxa. Yu ci bëri de ay tawat yu doy waar la ñu amee.
Maxa Mbakol ka fa doon àddoo di Cheikh Anta Diop, ñu jaajëfal ko. Wax itam ci wàllum politique ak li xew ci biir coalition bi di Benno Bokk Yaakaar. Docteur Khadim Bamba Diagne, la mu gis rek mooy xaajaloo gi daal, kenn ku ne di ber sa daara, loolu nekkut loo xam ne lu gën la ci nguur gi. Bu nu sukkandikoo ci moom ba tey, mu ne APR daal na fu waroon a doxee doxee wuna ko ti. Te itam ne bu fekkee ni li mu gis, maanaam kenn ku ne di fekku di jaar saw yoon, mën na leen a indil ay loraange bu ñu demee ca cëppaandaw jongante palub njiitu réew. Docteur Khadim Bamba Diagne nekkoon ganuk Infos Matin la ñuy teewlu ak Chérif Dia.
APR dafa décidé bañ a am numéro 2 boobu nag. Boo ko deful, tànnoo sa candidat ci ba fa nga ko war a tànnee, day metti.
À 5 mois des élections nga tànn candidat, ñëpp jubóog moom. Et je pense que tey li ñuy dund ñoom ñëpp loolu dong la, c'est-à-dire que moment bi tànn bi dafa xaw a yeex. Comme tànn bi dafa xaw a yeex, léegi kenn ku ci nekk jàpp na ni parti bi amuloon numéro 2, donc amoon kenn koo xamante ni moom nga doon, moom nga nangu woon comme chef. Léegi bu ñu tollee fii, kenn ku ci nekk day naan nu golo xam boote doomam. Ñooñu nag ku ci génn rek da ngay affaiblir pouvoir bi, ndaxte opposition bi déjà am nañu, dajaloo nañu, génn nañu, nga xamante ni ñii du ñu faral pouvoir. Maintenant ci ñi àndaloon ak pouvoir, bu amee ñu ci génne, pouvoir bi rek lay wàññi, lay wàññi. Te ce qui est aussi plus dangereux, c'est que dafa am ñoo xamante c'est des anciens ministres de l'intérieur yu nekkoon au pouvoir, xam élection, organiser ay élection yoo xamante ni parti au pouvoir da ko gagné, muy Abdoulaye Daouda Diallo, muy Aly Ngouille Ndiaye. Ñoom ñëpp bu ñu génnee, je pense que ça peut être encore plus terrible pour le
Ci politique bi ak Mame Boye Diao mi dëggal démb boppam ne dafa fas yéene doon mbër ci jongante palub njiitu réew. Doomi Kolda yi ànd nañ ci dogal ba. Lañ rafetlu wut kay nee ñu dàq gi ko président Macky Sall dàq ci boppu CDC gannaaw ba mu taxawee ne candidat la, ca la dogal ba daanu ci kawam. Lu ci mën a am, ñoom doomi Kolda yi, ñenn ñi ne ñu ànd nañu ak Mame Boye Diao, waaye ñoo ngi koy fàttali diggee yamu diggee moom mi nga xam ne mooy seen maire ab gox. Abdoulaye Diallo la ñuy fekk ci diwaanu Fulaadu.
Man en tant que Koldois, parce que bu may analyser, c'est pas parce que dama koy soutenir, déedéet, mais c'est parce que tout simplement c'est un fils de Kolda bu yëkkati baaraam ne bëgg na doon candidat. Ñun dañu ne tey jii fierté la pour la région, parce que tey jii dem na ba taxaw ne moom mooy porte étendard région bi sur dans, comment dirais-je, ci échiquier politique nationale bi. Ñun loolu fierté la si ñun, parce que Kolda, est-ce que mës na am candidat au poste de président de la République? Te loolu aussi dina permettre, dina stimuler les générations à venir, pour montrer aux générations à venir aussi que les ambitions jeunes Kolda yi dépassé nañu léegi ay poste ministre, ay poste ministre d'État. Léegi dañuy gravir nañu ay échelons. Lu ñuy laaj maintenant, c'est la magistrature, c'est la magistrature suprême. Te kooku, je pense que Mame Boye Diao won nañu yoon, et les générations à venir aussi nañu am sañ-sañ goo xam ne tey jii nañu mën a yëkkati loxo ne nañ doon candidat pour doon président de la République du Sénégal. Ko moom sax warut a mën a xaar ba ñu koy remercier. Donc bu demee ba jël décision bi, mûrir décision bi ak proche collaborateur am yi, lu mu waroon def mooy delloo lépp luy ndombol tànk yu ko Macky dënk, mu delloo ko Macky Sall, parce que waroon na mën a xaar ne Macky Sall du nit koo xam ne dafa bëgg a xëccoo. Lépp lu mu wax noonu la. Macky moom buur ba la, buur la. Malheureusement pour Mame Boye aussi, dafa xaar ba ñu génnee ko te war ko xaar.
Kontaan rek, billaay wallaay talaay, parce que depuis Kolda nekk Kolda, depuis l'indépendance, amul benn doom Kolda ku nga xamante ne am na sañ-sañ mu ne day présenté wu élection présidentielle. Kontaan naa ci Mame Boye. Mame Boye dafa siggi Kolda. Duñ koy ñaanal te dañ koy jàppale bu soobee Yàlla, parce que nguur Yàlla mooy fal. Ñun dañ koy jàppale, ñu xamal ko ni doom Kolda la. Kolda yi, waa Casamance yëpp dañ koy jàppale. Mu commencé Ziguinchor, mu ñëw Sédhiou, mu ñëw Kolda, mu ñëw ba Tamba, dañ koy jàppale.
C'est une bonne nouvelle quoi, parce qu'il a le courage. Quoi qu'on puisse dire, il faut saluer son courage quoi. Donc dem na ba am courage naan day présenter aux élections présidentielles. En tant que Koldois, il faut saluer l'acte quoi. Mais nag candidature am, man je salue la candidature de Mame Boye Diao, mais nag à Kolda moom, franchement, il doit redoubler d'effort. Parce que pour mu mun a gagner les élections présidentielles, Kolda kese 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 mënu ko jox les élections, mais quand même la base, sa base, c'est à Kolda. Puis à Kolda, il y a beaucoup de maux, qu'on se dise la vérité. Kolda, problème yi dañoo bëri. Demal ci quartier yi, dans tous les quartiers du Kolda presque il y a pas de l'électricité. C'est ça, on déplore ça. C'est pas ce qu'on attendait de lui. Franchement, bu mu nee def effort ci commune am et ci région am d'abord, parce que le départ c'est ici, fii la war a départ.
Aywa, ñu àddu ci politique, muy match Sénégal Algérie démb, jongante xaritoo la boo xam ne gaynde yi dañoo nërmeluwaat ci kanamu Algérie. Du ñu nu guleet benn bal ci dara, muy défaite, maanaam lajj goo xam ne daal naqari na lool ci xolu joueur yi. Li nag muy guleet 12 at gannaaw, lu ëpp 10 at ginnaaw ba, ndax 2012 ba tey daal amuñu défaite ci réew mi, maanaam seen dëkk, défaite à domicile lañ koy wax. Ñu teewlu ñenn ci sunu gaynde yi gannaaw jongante bi.
Mais alerte la, parce que effectivement tey boo toogee depuis.
Énervement des fois da si bokk tuuti rek, xam nga, des fois da ngay tàngal bagage yi, xam nga. Non, meruma, damay tàngal des fois, xam nga, da ngay tàngal tuuti rek, après nga calmé wu quoi, mais meruma quoi. Je vous le cache pas, c'est pas évident et surtout On s'est très très bien préparé, on s'est très très bien préparé, mais malheureusement ça n'a pas marché. Mais bon, je pense que voilà, on a une CAN et je pense qu'on va trouver la solution. Et la solution, je pense qu'on l'aura à la CAN, Inch'Allah.
Foog naa ni efficacité moo ñu manqué woon. Bu ñu amoon tuuti efficacité rek, foog naa ni match bi moo nañ ko gagné facilement. En premier mi-temps rek mënoon nañ demee 2-0, 3-0, mais voilà, efficacité bu amul, victoire mënul am foofu noonu. Non, pour man dara dara desul pour loolu mën a dañ de, parce que voilà, ku seetaan match bi tey, on a été supérieur et je pense qu'on méritait de gagner le match. Après, comme je l'ai dit tantôt, efficacité boo ko amul et manque de concentration si bii bu ñu jël si ay détails yu ndaw la ñuy perte souvent ay match contre Algérie.
Non, triste nañ trop, dañoo espéroon gagner match bi, mais malheureusement encore une fois ñu perdre contre Algérie à domicile surtout. On aurait aimé jox victoire, ndam li suñu supporter, surtout pour ñun tamit. Mais dañuy continuer di liggéey, un jour xëy na dinañ door Algérie fu bu dul fii di ci compétition yi rek, incha Allah.
Ouais, loolu noonu, malheureusement perdre nañ contre Algérie te normalement on doit pas perdre ce match parce que gis nañ prestation yi ñuy def et encaissé si but boo xamante ne durant toute la semaine on s'est préparé à ça. Donc gën a jël lu positif rek, après gën a travailler si négatif.
Ñu dem ci Bakary Cissé, moom nag xam taskatu xibaar la bu yëngatu ci wàllu tàggat yaram. Mu ne nag lajj gi Sénégal lajj ci kanamu Algérie warees na cee jànge fii rek ak Coupe d'Afrique bi ne 5 weer kott la. Mu jàpp ne jafe-jafe am na te faaw itam ñu war cee indi saafara. Ñu teewlu Bakary Cissé ak Chérif Dia.
Mais alerte la parce que effectivement tey boo toogee depuis 2012 perdre benn match sa dëkk, après nga nekk champion d'Afrique, Algérie ñëw daan la sa dëkk, ça ne veut pas dire waruñ ci rus parce que Algérie la. Algérie ñëpp xam nañu ne suñu bête noire la, mais je pense réellement que Aliou war na mën a améliorer yeneen postes yi parce que gis nañu ni sur le plan défensif jëli na ñi nga xamante ne mooy ñaari latéraux gauche, malheureusement utiliser wu leen, mu utiliser ki nga xamante ne mooy axe central. Côté droit bi aussi, bi Formose Mendy blessé bien avant muy tàmbalee regroupement bi, waroon na ko mën a changer, mais il a misé sur Youssouf Sabaly ak kii di Krépin Diatta. Youssouf Sabaly gis nañu dem ba il a bien tenu son côté droit. Malheureusement bi mu blessé te génn terrain bi la ñu gis ni Sénégal encaissé. Krépin oui, xale bu xarañ la et tout, il a tenu aussi ses promesses, mais sur le plan défensif je pense que il y a quelque chose à dire. Donc à mon avis Aliou Cissé tey amul lu mu war a changer lu bare, dafa war a améliorer juste ses postes, mais derrière aussi nañ ñaan Yàlla aussi suñu joueurs yi tamit ñi nekk ci bonne santé parce que football ça va vite. Nous sommes à 5 mois de moins de 5 mois de la Coupe d'Afrique des Nations. Ñun ñooy champion d'Afrique, war nañu mën a dem fi nga xamante ne mooy Côte d'Ivoire pour défendre suñuy titre foofu, te yaakaar naa ni le Sénégal sera l'équipe à abattre en Côte d'Ivoire et pour cela il faut quand même qu'on y aille avec toutes nos armes possibles.
Yegsi nañu ci ponk bu mujj bi li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Politique bi moo poñe yéene kay. L'Observateur xëy di jàngat ak a càmbar candidature yu bari yi tàmbalee juddoo ko jebbi ci mouvance présidentielle bi. Loolee ginnaaw bi Macky Sall tànnee Amadou Ba ne candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar, ci la Aly Ngouille Ndiaye génn ci gouvernement bi, fas yéene jël yoonu boppam. L'Observateur nañu démb it dégg nañu Mame Boye Diao mu déclaré candidature am, te lu ni mel ñoo ngi koy njoxtu ci Abdoulaye Daouda Diallo. Ndax ak fippu dëgg la am, ndax dafa bokk ci ñor ak ñaw gi ab politicien baaxoon? L'Observateur mi ngi ciy waxtaan ak docteur Pape Fara Diallo bu Université Gaston Berger ba ca Ndar ak Pathé Mbodj dib journaliste buy gëstu ak di xeltu ci politique bi. Ñoom ñaari kàngam yooye, yéenekaay bu groupe Futurs Médias bi laaj na leen nit ne ñi bokk ci mouvance présidentielle bi bu nuppi bëgg a fel seen yoonu bopp doon candidat, li leen ci mën a fekk ne avantage ak li leen ci mën a fekk ne inconvénient. Fipp gi am ci waa kër Macky Sall yi, Tribune li mu bëgg a xam ba di ko laaj ci xëtamu njëkk moo di ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao, kan moo ci topp? Ñu topp yéenekaay ba ci journal Le Témoin, fekkaat fa beneen laaj bu ni mel, mooy ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao, keneen kan mooy taxaw défier Macky Sall? Ndax ak fippondo mu di rébellion généralisée deesu ko gis ci majorité présidentielle bi? Ne journal bi mi ngi ñuy wax ne ñoo ngi waxaat yeneen départ yoo war amaat ci mouvance présidentielle bi ginnaaw bu Aly Ngouille Ndiaye bi ak bu Mame Boye Diao bi. Moom Mame Boye Diao moomee moom la journal L'Info xëyee ci xëtamu njëkk. Mi ngi ñuy xibaar ne def na démb ab conférence de presse ba wax fa li mu nar. Li mu nar mooy samp am dëndëm doon candidat suubu ci élection présidentielle yi 2024 yi. Sud Quotidien ñu digg wi ñu rëddoon ne bu ko kenn jéggi, mu di ligne rouge bi, Mame Boye Diao jéggi na ko. Vox Populi gis ne moom Mame Boye Diao mi ngi bëgg a tege ci yoon wu bari ay risque ci moom. Li koy firndeel, Vox nee nañu mooy déclaré na candidature am, wan Macky Sall ne Àndul ci tànn gi mu tànn Amadou Ba, ba tax ñu tàmbali ko takkali jiwlul yi ak di ko indil ay ñol-ñol. Muut ba mott gi ñuy wax Point Actu nee nañu moom la ñuy def kii di Mame Boye Diao, ndax midi la dajale aw ñoñam ne leen dafay doon candidat. 2 heures di 14 heures, Macky Sall dàq ko, nangu Caisse des dépôts et consignation di CDC ga mu ko joxoon. Source nañu Diao dafa toog ci bool bi bëgg a xajamal ndab li, Macky Sall seppi loxom. Mame Boye Diao, Bés Bi Le Jour moom bind Mame Boye Diao, Coalition pour un Sénégal nouveau gi mu ne moom la bëgg a demee ci élection yi. Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne coow am na ca, ndax docteur Rose Wardini nee na moo ko moom. Amadou Ba dafay gagné élection présidentielle 2024 yi ci premier tour bi, ndax bilan bu Macky Sall moo koy xàllal yoon wi. Moom Macky Sall it mooy doon directeur de campagne am. Du samay wax, Abou Abel Thiam moo ko wax ci waxtaan yi mu xëy séq ak waa journal Le Quotidien. Mu dolli ci moom Abou Abel Thiam ne kii di Amadou Ba, li mu war def jamono ji moo di démissionné, tekki ndombal tànkam nu mu gën a gaawee ci poste premier ministre bi mu yore. Ki yore buzz bi ci biir Parti démocratique Sénégal di Karim Wade mi ngi ci xët mu njëkku Direct News. Ñibbi seem gi mbokkam yi di wax ak a waaj la yéenekaay bi gis ne nday mbili ji ci jëm boppam di Karim Wade jàppalewu leen, ne bu weesoo li ñu koy gis mu koy bind ci réseaux sociaux yi, mu di ci Twitter ak ci Facebook, amuñu leneen lool. Gis nañu Karim Wade def ko lu mën a dalal xelu militant yu Parti démocratique Sénégal yi ci ak ñibbiseem, te moom Karim Wade mooy ki war a joxe exemple bi. Exemple bu Parti démocratique Sénégal ak li leen daloon ci élection présidentielle yu 2019 yi, moom la Enquête dina kay jël ci waa parti Pastef. Gis na ne ñoom waa Pastef, bu ñu moytuwul li daloon waa kër Abdoulaye Wade yi, mu di wékkoon seen lépp ci candidat bu ñu munta gis, loolee mi ngi leen di yot ñoom waa Pastef. Pastef dëgg la waa Algérie wan waa Sénégal ba gañe leen démb 1-0 ci match amical bi ñu doon football ca Diamniadio. Record yéen kay bind ne nawoon fa woon tarif habituel. Seen defetu démb bi, Record nee nañu mooy ñeenteelu defet bu Aliou Cissé diggam ak waa Algérie. Stade yéen kay dañu fàttali moom it ne defet bu démb bi mooy defet à domicile bu njëkk bu Sénégal ci 12 yi ñu weesu. Les Échos nañu entraîneur bu Algérie di Djamel Belmadi pëtëmatina Aliou Cissé ci poussière bi.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, sant leen yéen tamit ci ànd ak ngeen ànd ci programme yi Télévision Futurs Médias. Rédaction bi dik leen daje ngoon ci kattanu Yàlla ci yeneen jataayu xibaar. Léegi léegi li xew ci biir internet bi ak Mamadou Ndiaye. Jaa ngeen jëf ci seen cofeel, jaa ngeen jëf ci seen safo ak seen kóolute. Ñu yendu jàmm.